Man la Khadim Seck, président mouvement Ànd Taxawu Njaareem. Man jàpp naa ne Moustapha Gueye, soo amee ku mu war a attaqué ak adversaire, le maire sortant la, Malick Fall. Moom la war a attaqué, parce que moom barki Demba Ndiaye, moom mi nekk ci coalition bi, xëy xëy coalition bi defal ko lu nekk, nommé ko lu nekk, comme ni mu ko waxee ci biir waxam, nommé ko député, defal ko ay teranga, Promoville bi mu bénéficié wu ci ba nga xamante ne bii, comme ni mu ko waxee ci biir waxam, maire amul bilan. Loolu Sénégal gépp xam nañ ko, Njaareem gépp xam nañ ko. Bilan bi muy présenté, bilan président Macky Sall, loolu xam nañ ko. Kon moom kooku la waroon na attaqué, yem ci kooku mooy adversaire am. Mais wax dëgg Yàlla, moom li muy xas di ko reproché monsieur le maire Malick Fall, moom lu pire lay def. Moustapha Gueye, li muy def moo pire li maire Malick Fall def, parce que Malick Fall assumé na ay responsabilité am, génn ci coalition bi dem. Mais moom mi nekk ci biir coalition bi, bokk Benno Bokk Yaakaar, seen kilifa ñoom ñëpp, président Macky Sall ne nañ ma déglu, bu ñu waree toll ci échéance dinaa wax ki war a jiitu, ñu ànd liggéeyandoo, joxandoo loxo, bokk ndey bokk baay. Moom mu génn di ŋàññi monsieur le ministre Dame Diop, taxaw ay nit wër ko ci réseaux sociaux yi, vraiment mu jël ak kaddu yu ñagas, kaddu yu bon, di ko teg ci kaw ministre, di ko wax ne ko 50 milliards yi nga xam ne mooy moom la am comme budget, yemalewu ko, da ko yóbbu feneen, andiwu ko Diourbel. Mais moom dafa jum, mais day fàtte ne monsieur le ministre Dame Diop ministre de la République la, mais du ministre Njaareem rek. Barki Demba Ndiaye rek nga dégg ñu ne dafa bawliser ministère bi. Waaw, loolu dégg avec ça ñu nommé le ministre de la République, nga bëgg mu jël alalu réew mi yëpp, li ñëpp bokk, di ko andi Njaareem. Ba pare ci biir waxam mu ne kër gu mag dañoo soxla maire, mais moom mu ngi juum. Mais yow kii, waa Njaareem war nañoo xam ne Moustapha Gueye motul njiit, parce que yow mënuloo ne kër gu mag ak ni mu toll, Njaareem jëpp ni mu toll, nga ne kër gu mag dañoo soxla maire. Kon war na ne moom bu yoroon dëkk bi noonu lay def, kër gu mag la koy yemale. Te dëkk Njaareem du kër gu mag rek. Dafa juum ci yooyu. Xam nga loolu, yooyu kaddu erreur mënu ko weesu. Toll Njaareem gépp ngay sàkku ñu jàppale la, nga ne Njaareem kër gu mag dañoo soxla maire. Kon moom li muy sant monsieur le ministre mu jël alalu réew mi andi ko Jurbel, moom bu yoree maire Jurbel bi, kon kër gu mag la yemale affaire bi. Njaareem nañu yeewu, nañu xool ñu mot njiit ak ñu motul njiit. Góor si la wax avec manque de respect lu toll ni monsieur le ministre nga xam ne institution la, yow mu nekk sa kilifa. Te man mosuma toog ak monsieur le ministre Dame Diop mu wax lu ñaaw ci Moustapha Gueye. Damay toog nit ñëw sax di wax ak Moustapha Gueye, mu ne ko non, kooku sama frère la, ñoo bokk benn langue, lépp benn la. Mais moom mu taxaw di ŋàññi monsieur le ministre Dame Diop, tegu ko fenn, di wax wax yoo xam ne xam naan maa ko ëpp mbooloo kër Cheikh. Moom daa am dara, bureau de vote am sax dañ ko faa gagné daaw élection yi passé. Amul benn élection bu Moustapha Gueye mos a gagné kër gu mag. Xam nañ ñu mu demee. Liste yi muy wax day transféré, dañ doon transféré ay nit di ko jëlee Ndayane ak Cheikh Anta, di ko yóbbu, di leen yóbbu kër gu mag pour bañ a perte kër gu mag, parce que xam na ne amul dara kër gu mag. Xam nga Moustapha Gueye, vraiment da ngay bàyyi ba waa Njaareem ne yow lañ tànn. Waa Njaareem choisir uñ la, tànn ñu la, parce que yëgoo waa Njaareem, faale woo leen. Te Dame Diop kenn xamul ci moom arrogant, mën na nitam, vraiment mu ngi jàppale waa Njaareem te yëg na nit ñi. Moom yéenam mooy Dame Diop échec, parce que xam na ne moom la ñu jiital, kenn du ko jiital moom Njaareem, ndax ñun waa Njaareem am na ñoo moom. Mais yéenam mooy def vote sanction, moo tax mu lëkkaloo ak ñoom Ibrahima Mbacké Tine, ñoo ko wër di ko jay, naan ko ay Aminata Tall, muy jaxase naan Aminata Tall, Dame Diop 500 milliards yi mu yor xeexu ci kenn ku du Moustapha Gueye, waa kër Moustapha Gueye ak waa kër Aminata Tall, parce que xam na ne Aminata Tall xëy na Sayer Diop mooy numéro un. Mu dem lëkkaloo ak Ibrahima Mbacké Tine. Ibrahima Mbacké Tine di xam na ne dafa toog dara Sayer di ko xeex, ñuy attaqué, di attaqué président ministre Dame Diop. Loolu la wundu. Léegi vote sanction la bëgg. Mais président de la République, yow laay attirer sa attention: bés bu ñu demee élection ñu perte kër gu mag, perte Diourbel, Diourbel sax waruñu ko perte. Bés bu ñu ko perte, xamal ne Moustapha Gueye dafa def vote sanction. Loolu yow yaa war a lijjanti loolu, problème boobu. Yow la respecté wut président de la République. Yow Moustapha Gueye, yow la respecté wut. Respect waxu dara, def dara Dame Diop de, yow la respecté wut, parce que yow mi joxe say directive, wax li ngay wax ba pare, moom mu génn ci média bi di wane boppam, di ŋàññi ministre bi, ba pare di andi division ci biir coalition bi. Yow la respecté wut. Moo pire li Malick Fall def, li Moustapha Gueye dafa ko gën a pire, parce que moom nee na Malick Fall, président de la République moo ko def lépp, moo ko def député, coalition bi ko def député, defar ko ay tali ak i lumière, Promoville bi ci la bénéfice, amul bilan. Mais moom li mu def moo gën a garaaw. Moom li mu am lépp, kan moo ko jox? Kan moo ko fal directeur? Ku fal soxnaam? Li mu am lépp ci àddina, moom bu doon président de la République, kenn du xam Moustapha Gueye. Lépp ñoo ko defal. Léegi mu wëlbatiku moom choix wu président de la République, di dox ci mayinu président de la République. Président tabagut kenn, muy bëgg a waaxu président pour ne ko man maa fi nekk.
Ba pare li mu def nii mooy wane na génn na coalition bi. Bu génnut nii ñëpp gis génn na, ndax vote sanction la nar a def. Xam nañ li xew.